Le dialogue politique qui est lancé par le chef de l'État, parce que ñëpp gis nañ ni ci Korité bi, li ci nekk ci lu bees mooy président de la République dafa annoncé ni dafa bëgg dialogue politique am, maanaam acteurs yi toog ak moom ñu waxtaan. Am na sax lu mu ci sànni loo xam ni wax dëgg Yàlla ñu bëri ñaawlu nañ ko, mooy ku gedd sa aaye sa yaay aaye, bon bu yàkkee may la xooñ. Man jàpp naa ni comme ni ko Sénégalais yu bëri waxee, loolu du waxu président de la République, mais du ci li am solo, du loolu, jàngat moo ci am solo. Parce que moom def na fi 11 at yu teg ay weer, léegi lu mat ay 8 weer moo ko fi dese ci nguuram. Ci 11 at yi, ñëpp gis nañ ni amul waxtaan boo xam ni woote na ko ci bëgg jàmm am ci diggante acteurs politiques yi. Kon loolu mooy li nga xam moo ci lu bees. Kon lan moo tax mu dem ba des ay 8 weer, juróom-ñetti weer yu sax xaw a manqué, boo ci boolee processus électoral beeg la ñu war a def dans quelques mois, nga xam ci la war a door, nga xam ne daanaka nguur gi jeex na. Kon waxtaan wi, est-ce que xajate na fi sax? D'ailleurs moom sax wax na ko ni du romb 2 semaine. Waxtaan wi wutal na ko délai bu gàtt, parce que xam na ne waxtaan xajatu fi, mais waxtaan taxu koo jóg. Man jàpp naa ni wax na sax indiqué fi nga xam ne moom la jàpp ne fa lañ war a jëm. Kon moom li mu ci jublu ñëpp xam nañ ko, parce que jafe-jafe bi mu am mooy fexe ba nekk candidat te constitution bi tere ko, wala mu tere ñi ne bëgg a nekk candidat te am droit nekk candidat, mu tere leen ñu nekk candidat. Loolu mooy jafe-jafe bi. Kon nag dialogue politique boobu nag, man bala maa ñëw ci lenn, damay wax ne moom li mu woote noonu dialogue politique du loo xam ne lu mu gëm la, parce que boo doon woote dialogue politique bu yàgg lañ koy woote. Parce que Sénégal la fi jaar bëri na jaay doole ci parrainage bi, nit ñi ne nañ waxtaan, ñu forcé génne char yi teg ko ci mbedd mi, ñu voté Assemblée nationale la loi sur le parrainage, ñu ne ko lii du yoon, mu ni moom da koy def. Cour de justice la CEDEAO ak yu bëri ñu àddu ci ay ONU ni parrainage c'est antidémocratique, teewul mu def ko jaay doole. Donc éliminer ay candidats yoo xam ñëpp xam nañ dañ leen a éliminer ci jaay doole. Léegi nag loolu lépp bu fi amee ba tey bañ dem ba presque nguuram jeex te moom mënta nekk candidat, kon su wootee dialogue politique, wax dëgg Yàlla da ko woote parce que tout simplement am na ay galgal yu mu bëgg a teg ak ay pexe yu mu bëgg a teg. Li leer daal mooy opposition bi, position bi ci F24 am mooy force vive yi nga xam ñoom ñoo teg opposition bi yëpp ba mu des waa PDS, ci ñi nga xam tudde nañ seen bopp ni ñu ngi ci opposition bi, ak peut-être ki ñëw ni moom mooy chef de l'opposition, te depuis toutes ces années là de mi ngi ci biir mouvance présidentielle bi, yore ci ay ndombay tànk moom ak ay nitam, muy waa réew mi. Ñoom nee na ñoom ñooy chef de l'opposition, loolu la Idrissa Seck wax. Mais li leer mooy encore une fois F24 ñoom conditions yi ñu teg pour dialogue mën a am, loolu conditions yu baax la, parce que conditions yi mooy nit munoo dem di waxtaan ak moom ba noppi mu tëj say ñoñ ña ca ëpp dayo. Tey jii boo jëlee parti bi nga xam moom lañ gën a singali moom muy Pastef, tey su waroon a dem ci dialogue politique bi, ña ko fa war a toogal ca dialogue politique bi ñëpp a ngi ci kaso bi, wala bu ñu nekkul ci kaso bi takkal nañ leen bracelet électronique, wala bu ñu leen takkalul bracelet électronique def nañ leen sous contrôle judiciaire, à commencer par ki koy jiite muy Ousmane Sonko. Kon nag tey booy dem waxtaanee koo xam ne moom daa daas fanaanal, wala mi ngi lay duma di la kon ne duma te nee na la duma yi duma ko dakkal. Kon condition yooyu waa F24 teg, condition yu jaadu la. Mais man li ma jaaxal rek mooy bi ñu ko tegee, ma gis ne am na ñu bokk F24, bokk Yewwi Askan Wi, surtout Taxawu Sénégal, ñu ne ñoom dañuy dem ci dialogue bi. Man jàpp naa ne bu ñu cay dem te tënkuwuñ ci condition yooyu nga xam ne du boobu rek mooy conditionnalité bi nga xam si moom la F24 teg, man jàpp naa ne waa F24 war nañoo jël seeni responsabilité. Parce que nag mënoo nekk ci biir structure ni ñu jël seeni responsabilité depuis le début, nga xam ne ñëpp d'accord nañ ci ne dialogue bi dafa am jaay doole bu ko jiitu boo am dafa war a dakk, ñu libérer les prisonniers ba noppi ñu leeral li nga xam ne moom la ñëpp di sàkku ci Sénégal pour ñu respecter sartu réew mi. Nga ne yow damay dem directement ci dialogue bi parce que dialogue bi baax na, parce que tout simplement ñi ngi lay sexal dara, maanaam pour bëgg laa wax la am nga droit nekk candidat, te effectivement le candidat de Taxawu Sénégal am na droit, Khalifa Sall nekk candidat, parce que leen ko defoon 2019 jaay doole la. Mais man jàpp naa ni même su fekkente ne ñu ngi koy jéem a sexal lool di ko wan ne ko boo ñëwee ñu waxtaan.
Parce que Macky Sall loolu la leen menacé que ku ñëwul mën nga bañ a doon candidat, donc ku ñëw di nga doon candidat. Kon loolu c'est une tentative de diviser l'opposition, c'est-à-dire suñu leen diviser, loolu c'est une catastrophe. Kon képp koo xam ni da nga nekk ci opposition bi te da nga taxaw ci dëgg, boo xoolee li nga xam moom mooy intérêt Sénégal, waroo taxaw naan da ngay dem ci dialogue boo xam ni préalable yi nga xam ne war ngeen koo fixer defu leen ko, nga dem sóobu ci ab dialogue boo xam ne diviser opposition moo ko tax a jóg. Kon kooku ku bëgg a defar doo def loolu. Kon man li ma jàpp mooy position Taxawu Sénégal, bu dee loolu la, mooy dem ci dialogue bi sans condition. Loolu jàpp naa ne bu dee loolu la, ñu ngi yombalal nguur gi pour ñu sàppe une dynamique unitaire boo xam si bi mu amee Sénégalais yëpp rafetlu nañ ko, mooy F24 ñëw teg, à part waa PDS yi nga xam ñoom ñi ngi waxtaan depuis très longtemps, ñëpp xam nañ ko ak nguur gi fi nekk. Parce que ñoom it jafe-jafe bi ñu am mooy xool nu ñuy def ay pexe ba nekk ba seen candidat bi ñuy tuddee Karim Wade nekk candidat. Looloot, comme ni ma koy waxee, Karim Wade am na droit nekk candidat parce que sénégalais la comme tous les autres sénégalais. Te jàpp naa ni bu sénégalais yi mobilisé woo wax jaar fi ñu ko war a jaar, képp ku war a doon candidat par da ngay am droit nekk candidat, da ngay nekk candidat, parce que réew mi jaay doole kenn waratu ko fee nangu. Kon nag waa PDS ñoom ci loolu lañ mës a nekk, ñoom mosuñ cee génn. Bu ngeen xoolee seen comportement assemblée nationale, ci loolu lañ nekk. Bu xoolee seen comportement ci réew mi ni muy doxee, ci loolu lañ nekk. Parce que lay bi ñu joxe nit ñoom du ñu bokk F24 parce que tout simplement Mimi Touré lañ gis ni moo leen di gêner, parce que moo tëjoon Karim Wade, moo defoon ni pexe ba Karim Wade ñu tëj ko ci kaso bi ci jaay doole. Loolu man du ma ko weddi, waaye yow nan ngay meree Mimi Touré parce que da nga jàpp ne moo doon ministre de la justice, moo defi pexe bañ tëj Karim Wade, te yow kak ko doon defloo muy Macky Sall di président de la République, di buur di buum mi, un président très puissant, parce que régime présidentiel très fort la ñuy def, ministre yi amuñu benn pouvoir. Lépp lu Mimi Touré doon def, ma Ablaye moom Macky Sall moo ko doon defloo. Léegi yow nga ne kak ko doon defloo moom mën ngaa ànd ak moom dina saka nocci ak di waxtaan ak moom ci dialogue politique, waaye ki mu ko doon defloo kooku dalay gêner ba moom lu mu woote wala lu mu bokk doo ca dem bokk. Loolu ab tappale la, nañu waxante dëgg. Mimi Touré loo ko mën a jiiñ, moom Macky Sall ñoo ko waxtaane ba déggoo ci. Kon ku mere Mimi Touré mi ko doon def en tant que ministre de la justice, naam à l'époque ñun ñëpp d'accorduñ ci woon, mais mun ngaa nangu au moins que bu dee lu dëggu la ci yow, kak ko doon def loo aussi war nga koo mere. Kon munoo ni du ma ànd ak kii nga xam moom moo tëjlu sama candidat, jaay ko doole ba munta bokk ci élection 2019 yi, waaye kak ko doon defloo te yore doole ji, man damay dem xaritoog moom, di waxtaan ak moom, di nas, di nocc, di xool yan pexe laay def pour ñu continuer gérer pouvoir bi. Teg ko nag ci li ñëpp xam mooy la famille libérale dafa war a ànd pour que ñu mën a yoraat réew mi, seen rêve yooyu ñu am ay plus de 50 ans ak seen waxu caaxaan yooyu. Kon nag man li ma jàpp ci dialogue politique bi daal mooy leader yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci opposition bi te assumer ko, ñoom ñëpp dañoo war a jël seen responsabilité, taxaw fi ñu war a taxaw, parce que encore une fois ñoom réew mi ñëpp ñoo ko bokk, kenn mënu fee nekk di jaay doole. Fii Sénégal dañoo war a am consensus sur les questions électorales, kooku kenn ñëpp d'accord nañ ci, mais jaay doole bi mënoo koo def di force def lu la neex, téye nit ñi tëj ci kaso bi, téye nit ñi di jaay doole, di wax ne yow doo wàccoo ak constitution bi, doo jël engagement que yow constitution bi li mu wax da nga ko respecté, mooy l'article 27 de la constitution wax ne mënoo nekk candidat, nga ni yow doo jël engagement da nga koy respecté, da nga naan nii wii nii non, ba noppi nag taxaw ni kaay leen ñu waxtaan, ñu waxtaan lan ba noppi, kaay leen ñu waxtaan ba noppi laq saw yat ci ginnaaw ni kaay leen ñu waxtaan. Kon jàpp naa ne opposition bi suñu defee erreur ba dem waxtaan ci waxtaan woo xam ni du jur benn njariñ, bu ëllëgee lu leen ci fekk rek bu ñu meree kenn nan mere seen bopp. Képp koo xam mi ngi ci biir opposition bi aussi di teg tànk ci biir, di teg tànk ci biti, na ko opposition bi seppi nu mu gën a gaawee, parce que nag affaire bi képp ku ko bëgg a yàq dañ lay tegee ne, parce que réew mi kenn moomu ko. Kon ku ci nekk taxawaay bi ngay am da nga ko war a assumer. Képp ku bëgg a dem waxtaan ak nguur gi, am nga droit waxtaan ak nguur gi, mais bul ko def au nom de l'opposition. Donc man pour man na opposition bi ferme sur la décision bi nga moom lañ jël, mooy waxtaan wi baax na, mais pas n'importe comment.